Ak plateforme Covid 19 bi moom moo jàppale, moo permettre moo mën a am gaal. Gaal gi nag ñoom projet bi moo tax ma am beneen gaal. Projet Covid 19 bi moo ma jàppalee loolu ba ma am beneen gaal. Xam nga am lu ma defaat suñu kër. Maanaam dañuy tabax comme tey jii ay toilettes yoo xamante ne ni douche la doon ak wanag. Loolu noonu képp ku am kër tamit xam nga soxla nga ko sa kër. Wax dëgg Yàlla si loolu laa ko tabaxee. Teewul tamit gaal gi moo tax plateforme bi ma am ko si. Gaal gi moo tax, gaal gi moo la joxee dépasse suñu kër. Gaal gi moo yor dépasse kër gi. Lépp si plateforme Covid 19 bi la. Tey jii bu ñu laa def dara wala bu ñu laa naroo, dañu génne dépasse kër gi bu pare si gaal gi lay jóge. Loolu lépp plateforme Covid 19 bi moo ko andi. Maire bi non jàpp nañ si bu baax a baax a baax. Tey jii maire bi jàpp bu ñuy dem, bu ñoo def séminaire yi di dem hôtel, maire bi moo ñu jox oto. Yaa ngi dégg, si la ñuy demee, si la ñuy ñëwee. Man bu fekkee ñi may àndal la si gaal gi, cinq personnes ñooy dem géej, bàyyi kenn si kaw muy six. Bu dee jigéen ñi tombal nañ toog 13 personnes lañu, 13 ñooñu ñëpp boo ko boolee ak six personnes yi, ça fait 19 personnes ñu ngi liggéey si gaal gi ñëpp. Forme Covid 19 bi moo ñu dimbali ba ñu am loolu. Su bëgg nañu pla ñu ànd ak moom projet bi ba mën a am ab terrain, defar ko ba mu normal, dugal fa suñu yaay. Loolu mooy suñu mbébét, wax fa dëgg Yàlla.
Bon courage.